وحده لا شريك له، القائل في محكم تنزيله: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ثم قال أيضا: إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم. ثم قال: إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. ثم قال: ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، ثم اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. قال تعالى: من يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. هذا وصلوات الله وسلامه عليك يا خير خلق الله، ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، أو كما قال. وسلموا تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sant Yàlla tabaraka wa taala ci xéewal bi jox, ndox mii di wàcc jóge ci asamaan di ñëw ci suuf, yal na jural jaam yi yépp jàmm, yal na jural jaam yi yépp sutura, yal na doon ci ñoom tawfiq, yal na doon ci ñoom taysiir, yal na doon ci ñoom xusnul xaatima, yal na doon ci ñoom saadatu daare. Mu mel ni ajumaa bi passé ñu waxoon tuuti ci wàllu woowu ne Yàlla dina nattu ay doomi aadama, nattu leen ci ndox, waaye itam dina jox doomi aadama yi ngir mu defaral leen, ngir mu defar leen, ngir mu jox leen xiiwal, mu wàccee ndox. Moo tax mu ne: anzala min as-samaa'i maa'an fa ahya bihi al-arda ba'da mawtiha. Mu mel ni kon foofu jëmmi ndox mu ngi ñuy wax ndox mii ñuy gis, nga xam ne ndox la nekk ay fepp yu Yàlla boole dajale ko, mu tuddee ko ne almaa'u xayaat. Waaye tam mu am beneen ndox boo xamante ne du ndox bu ñuy gis, mu doon ndox boo xamante ne leer la, doon ndox moo xamante ne xéewal la, doon ndox boo xamante ne yërmande la. Mu mel ni tey jii ni nga xamante ne noonu la ndox mii ñuy gis mi wàcc ci kaw ak jóge ci asamaan wàcc ci kaw suuf, ne danaa saxal lépp lu mu fa fekk ci ay pepp yu baax. Wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Su fekkee ne suuf sa baax na, meññeent bi nga xam ne moo dee te mu ñu jëlee ca jiwu baax ne, su boobaa bu ndox wàccee dafay sax. Loole itam dafay dem bi àgg ci doomi aadama. Mu mel ni ndox moomu mooy ndox bi ñuy gis, waaye mu am ndox moo xamante ne mën nañ koo jël ne moom mooy leeru doomi aadama. Allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. Yàlla ne man maa méngoo ñi gëm Yàlla, man maa leen di jëlee ci leer, man maa leen jëlee ci mbaax. Lu tax? Ngir ma yërëm leen. Waaye fan laa ko jaarale? Dama leen jëlee ci biir lëndëm yóbbu leen ci leer. Mu mel ni kon leer boobu nga xam ne moom mooy jotteeku ci biir xolu doomi aadama ndox la. Leer boobu nga xam ne mooy dem ci kaw ci biir ngir arrosé xolu doomi aadama ndox la.
Kon loolu nga xam ne mooy xol bi, kon booba kon suuf la. Ana kon lan mooy fepp bi? Mooy li nga xam ne mooy ngëm Yàlla. Kon ngëm Yàlla bi nga xam ne moom moo nekk ci biir doomi aadama, saa yoo xamante ne jëfandikoo nga ndox boobu tudd al islam, al iman, summa al ihsan, Yàlla ne danaa fa saxal dara. Kon moo taxoon sayyiduna wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yéen doomi aadama yi, am na benn lumbu deret bu ne ci yéen ci seen biir dënn. Ala inna fi ljasadi mudga iza saluhat saluha aljasadu kullu. Ne am na loo xam ne lumbu deret la, kooku su baaxee kon jiwu la, carte SIM la, puce la boo xam ne yaa ngi koy dugal ci biir téléphone, ne su baaxee rek nga am li nga soxla. Waaye su bonee, su fekkee ne yàqu na, su fekkee ne bënd na, su fekkee ne joxewul, su fekkee ne lëndëm la, su fekkee ne amul ndox, su fekkee ne amul lu koy dawal, mu ne kon su boobaa léppay yàqu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu mel ni kon xolu doomi aadama dafa mel ni suuf la. Waxkat bu mag waxoon ko ne moom li mu gis ci Sénégal day xolu doomi aadama yi wala xolu sénégalais yi suuf su nangu lañu, loo ci ji mu sax. Ngir lan? Saa yoo indee li nga xamante ne mooy li occidentaux yi indi si biir Sénégal, nga fekk ko sénégalais bi gën koo man. Saa yoo ko jëlee ci naar yi indi ko, nga fekk sénégalais yi gën koo man. Saa yoo ko jëlee ci chinois yi indi ko, sénégalais yi gën koo man. Moo xam ci technologie la nga jëlee ko Chine, moo xam ci col ya nga jëlee ko ci naar ya, moo xam itam muy jikko wala sax col wala sax benn cravate bay takk sax mu jóge ci tubaab ya, sénégalais bi gën koo man. Kon doomi aadama kon ndax sénégalais bi la? Déedéet, waaye da ngay génn ci doomi aadama, génn ci ab, da ngay génn sénégalais, génn ci africain, ne ko doomi aadama. Kon Yàlla ne li nga xam ne moom mooy sax na ngeen ko bàyyi xel. Comme bu saxee loola dana am meññeent. Asluha sabitun wa faruha fi sama tu'ti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha walladi xabusa laa yaxruju illa nakida. Su fekkee ne doomi aadama bi Yàlla may na ko loola mu doon luy sax, ne ko lu ma xas saxal man Yàlla dafay am ay reen yoo xam ne day am doole dugg ci biir suuf, tasaaroo, jafandu, jàppandu, dugg ci biir, rawalante wu ak suuf. Mu ne ci biir suuf, waaye nag cer yaa ngi ca kaw asamaan. Wa faruha, li nga xam ne mooy car ya, fi samaa yëkkati ku jëwuti asamaan. Te nag saa yoo xamante ne am na meññeent nag, tuuti ukulaha kulla xiin. Kon na fekk ne lu neex la, lu baax la, lu yiw la, lu war a jóge ci garab boobu. Waaye su fekkee ne yaa ko ji muy garab bu bon wala muy garab bu naqari wala muy bu wex, naka noonu itam tuuti ukulaha kulla xiinin. Te su boobaa kan moo koy lekk? Asxaabu jannati wa asxaabu shimal, asxaabu jannati, asxaabu naar. Ñii nga xamante ne ñoo fekk fi, ñi nga xamante ne ñii saidun, shaqiyun wa said. Fa amma alladina saidu fa fi ljanna wa amma alladina shaqu fa fi nnaar. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi, mu mel ni kon xolu doomi adama kon nit ki war na ko xoolaat lan fay dugal. La ci gën nag mooy li sayyiduna wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne booy tukki yóbbaaleel yóbbal. Li gën ci yóbbal li mooy taqwa, ne ragal Yàlla, bëgg ko, yaakaar ko, wóolu ko, ànd ak moom, te lépp lum la sant nga def ko, jëfandikoo ko, lépp lum la sant nga ba ko te sori. Na su waa kon yow doomi adama bi yaa ngi màgg, yaa ngi dem, yaa ngi dem, yaa ngi dem, yaa ngi yéeg. Fan ngay teeri? Ci rafet na ak jot na ak baax na. Mooy kan? Mooy Yàlla jalla jalaaluhu wa azza kamaluhu. Ci ayatu Qur'aan yi ñu jàng léegi, Yàlla ne nit kooku nag danaa ko fitnaal, natt ko ci kaw suuf. Ñu jële woon ko ci ajuma yi passé, sayyidina yonent Yàlla, sayyidina Yusuf alayhi salaam, sayyidina Ibrahim, sayyidina Ismail, sayyidina Ibrahim, sayyidina Zakariya ci feebar ba, ci soxnaam sa, ba tax mu ne inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum. Ñenn ci seeni soxna, ñenn ci seeni doom, seeni noon lañu. Inna min azwajikum wa awlaadikum aduwwan lakum fahdaruhum. Waxaat ne innama amwalukum wa awlaadukum fitna. Alal bi ngeen di wut, kenn ku ci nekk ne bëgguma ñàkk, danaa war am ay millions, soxlaatuma ay millions, ay milliards laa soxla. Ne yooyu nga soxla, yooyu yëpp nga soxla ci jigéen ñi, ci jabar yi, ci doom yi, ci alal ji, ci am-am bi, ci kër yi, ci nangam, ci nangam, ne yooyu yëpp fitna la ci yéen. Innama amwalukum, naka seen alal, wa awlaadukum, ak seen Waaye nag wallahu indahu ajrun azim. Waaye Yàlla ne mu nga ca moom ak pay gu mat, ak pay gu rëy. Kan la Yàlla lay fay? Lu tax mu indi aaya bi ci fitna, ci njaboot, ci soxna, ci am-am, ci alal, ci kër, ci oto, ci lii yëpp, luxe ci àdduna bi yëpp, tegale ci fitna, daa dina nag Yàlla ne pay ga mu nga ca moom, pay gu rëy. Daf la bëgg a wax ne saa yoo xamante ne muñ nga ci li nga xam ne moo fi nekk ci fitna, te Yàlla rek a tax, te doo muñ muñu ñàkk pexe. Am na ñoo xam ne mbir day am, ñu dem ba ñàkk pexe ne muñ na, kooku du muñ, kooku ñàkk pexe la. Waaye muñ dëgg-dëgg mooy li nga mën a faj te fajoo. Muñ dëgg-dëgg mooy li nga gis jàkkaarloo ak moom mu ngi nii, mu wóor la ni nattu la bu ñëw ci yow, nga mën koo muñ ba doo yuuxu, nga mën koo muñ ba kenn du la xamal, nga mën koo muñ, nga mën koo nëbbu. Mu mel ni tey ay xeer la ñu jox la ko ba noppi nga dugal ci gémmiñ gi ba noppi ñëpp ne ah kon jël na ndam la, nga yéey ko wala nga màtt mu mel ni ay xeer la. Yàlla ne bul caalit, nattu la, yéey ko te boole ko kaf ay ree. Waaye nag bu fekkee ne def nga beneen ba, kon yow mënoo muñ, ñàkk pexe la. Waaye su fekkee ne itam muñ nga ay bi jege ci nit ñi, ay bi jege ci sa mbokk, ay bi jege ci soxna, ay bi jege ci doom, ay bi jege ci kenn ku ci di la wër, ay bi jege ci sa réew, ay bi jege ci xabaar yi, ay bi jege ci lépp loo am, ci lépp loo yor, lépp nekk ay nekk fitna bu daanu sa kaw, bi sa jóge sa biir société, bi sa biir kër, nga mënal ko sa bopp. Yàlla ne wallahu indahu ajrun azim, ne boo ko mu ne Yàlla ne danaa la jox. Naka noonu su fekkee ne li nga xam ne moom la la jox ci alal, nga fexe ba lépp nga financé ko ci yoonu Yàlla, Yàlla ne wallahu indahu ajrun azim, maa lay fay sama bopp. Li ma la jox nga fexe ba doo ci fo, li ma la jox nga fexe ba doo ci caaxaan, li ma la jox nga fexe ba xam ne lii amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Kon nga daal di delluwaat ci aaya ba ne la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi la shadid. Ne kon Yàlla lim ma jox danaa ko sant moom Yàlla, danaa ko gërëm. Donte ngërëmande ci kaw la jógee ñëw ci suuf, waaye tey jii nga boole ñaar yëpp. Moo tax yenn saa yi nit nga nuyu ko, nanga def, mu ne maa ngi gërëm Yàlla, kooku ñàkk a dégg wolof la. Kenn du tëb ne maa ngi gërëm Yàlla, ndax ngërmande mu ngi jóge ci ki fekkee ki fetee kaw ñëw ci ki ne ci suuf. Kon lan ngay def? Sant Yàlla ba noppi nag nga soog koo gërëm. Kon ngërmande dafa xóot, dafa sori. Moo tax mu ne radiyallahu anhum wa radu anhu. Foofu du sukru ci suñu borom. Bu ñu demee ba suñu borom nag, kooku moom ngërmande la. Kooku da ngay gërëm Yàlla, Yàlla ne gërëm naa leen, ñu ne kon Yàlla gërëm nañu la. Kon foofu la ngërmande amee. Waaye ci wolof, sa waay na nga dem, mu ne maa ngi gërëm Yàlla, ñàkk a dégg wolof la, dañu ñaa koy wax di ko yàq. Kenn du gërëm Yàlla, da nga ne damay sant Yàlla nag nga soog ci teg ngërëm. Waaye tamit da ngay gërëm Yàlla, déedéet, Yàlla moo mën a gërëm doomi aadama. Kanta cant nag muy jóge ci jaam dem ci borom bi. Bokk yi, kon radiyallahu anhum wa radu anhu, Yàlla ne li nga xam ne moom ngay def ba ma gërëm la mooy lii ma la tegal ci ay nattu, lii ma la tegal ci ay problème, lii ma tegal la ci lii, wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min al amwal wal anfusi wa samarat, lii yëpp, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wassabirin wa nablu axbarakum, lii yëpp boo ko muñee nag, wallahu indahu ajrun azim. Kon mbokk yi, toll si jamono boo xamante ne dootoo xàmmee ana nit ki nga xam ne nit ku actif la ak nit ku ëppal la, dootoo xàmmee nit ku teey ak nit ku yambare, ku yaafuus, dootoo xàmmee nit ki xam ak ki am, dootoo xàmmee nit ku baax ki ak nit ku am ki, dootoo xàmmee sax kii góor la wala kii jigéen la. Da ngay gis nit ki jàkkaarloog nit ngay xalaat ndax kii góor la wala jigéen la, moo xam ci colam la, moo xam ci waxam la, moo xam ci jëfandikoom la, moo xam ci jëflanteem la, moo xam ci doxinam la, xàmmee woo kii góor la wala jigéen. Sayyiduna wa nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwati al ula, ne bokk na li ma fekk ci kaw suuf, yonent yi yépp ma donn leen, li ñu ma indil bàyyi ma ko muy ndono, mooy nit kat iza lam tastahi, su fekkee ne amatul kersa, iza lam tastahi, su fekkee ne amatul lu mu rus, iza lam tastahi, su fekkee ne amatul lu mu jombal boppam, iza lam tastahi, su fekkee ne xamatul, xàmmeetul diggante moom ak moroomam ak boroomam, kooku fasna ma shi'ta, day def lu ko neex. Kon ci beneen wàll ba Nga mun ko indi beneen prix. Yow daal boo rusatul defal lu la neex. Kon soo gisee wala nga gis kuy def lu ko neex, kon amatul lu mu rus. Kan moo amatul lu mu rus? Ki amatul jom. Lan mooy jom? Mooy ki xàmmeetul lan moo ko jomb ci diineem, lan moo ko jomb ci jikko, lan moo ko jomb ci dëkkandoo, lan moo ko jomb ci njaboot, lan moo ko jomb ci réew, lan moo ko jomb digganteem ak moroomam, waaye digganteem ak boroomam. Sayyiduna wa nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam continue di wax ne kon yéen saa yoo xamante ne bëgg ngeen a xam li wér, mooy kon alxayaau nisful iman. Ne kon li nga xam ne mooy kersa mooy genn wàllu ngëm Yàlla. Saa yoo jëlee ngëm Yàlla nga xaaj ko ci digg bi muy 100 ci degré, mu ne kon jëlal 50% bi kersa la. Bukki lan mooy kersa? Mooy nga rus, nga am jom, nga am fulla, nga am fayda. Lan mooy kersa? Nga am looy rus. Lan mooy kersa? Nga xam lu ci sa bopp. Lan mooy kersa? Nga rus ñu ne yaa def lii. Lan mooy kersa? Nga rus ñu ne yaa sàcc lii. Lan mooy kersa? Nga rus ñu ne yaa jël lii. Lan mooy kersa? Nga rus ne yow yaa fen fii. Lan mooy kersa? Nga rus ne yow yaa rambaaj fii. Lan mooy kersa? Nga rus ne yaa lekk alalu jàmbur. Lan mooy kersa? Nga rus ne yaa noggatu nit. Lan mooy kersa? Nga rus ne yow yaa jël li ñëpp war a jëriñoo, nga jël ko yow kenn nga aakimoo ko. Su boobaa nag yaa ngi dugg nag ci benn parenthèse boo xamante ne la ñëpp soxla tey ji ci àdduna pour amee ca alal, pour amee ca tur, pour amee ca nangam ak nangam, ci mooy politique. Mu nekkoon, mu waroon a doon politique boo xam ne nazafa wa saxiixa, yunazifu l insan wa yusaxihu l iman. Mu war a nekk politique boo xam ne dafay laabal doomi aadama bi ci jikkoom, dafay laabal doomi aadama bi ci am-amam. Ah kañ, politique mu waroon doon loo xam ne dafay laabal doomi aadama ci alalam, ni ko sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waxee woon, mu jëlee ko ci Alquran. Yàlla ne ko: xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Xuz min amwalihim, jëlal seen alal, jëlal nangul leen lan? Sadaqatan, seen azaka, sadaqatan, seeni sarax, sadaqatan liy jóge ci ñoom te muy man sama wàll, man Yàlla, ci waxinu Yàlla. Yàlla, lan moo tax may jël seen alal boobu? Mu ne saa yoo xamante ne am na nisaab bu génn ci lii zakat la, man maa ko moom. Yow Yàlla, loo doyee alal? Soxlawuma. Yow Yàlla, looy doyee ceeb? Soxlawuma ko. Looy doyee meññeent? Soxlawuma ko. Te pourtant moo ne wa Aatu xaqahu yawma xasaadihi, bés bi ngay récolté génneel asaka bi. Saa yoo xamante ne mat na alal, alal bi mat na at te nga denc ko te aajowoo ko, wala nga aajowoo ko waaye laaloo ko, Yàlla ne jël ma sama, jox ma sama wàll. Mu ne ngir lan? Mu ne tutahhiruhum, daf leen di laabal. Yàlla, bu ma ko dajalee ba boole ko ba ñëpp, kan laa koy jox? Mu ne joxal ma ko nit ñi. Yan nit? Ma jox sama doom, ma jox sama soxna, ma jox sama xarit? Mu ne déedéet. Innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa bni sabil. Mu ne man maay wax kan ak kan lañ koy jox. Kon subaa kon politique, saa yoo xamante ne dugg nga ci, kon dafa war a nekk loo xam ne dangay laabal nit ñi seen alal, nga laabalal leen seen am-am, nga laabalal leen seen xam-xam, nga laabalal leen seen yonjax, nga laabalal leen seen yitte, nga laabal leen seen doxin, nga laabal leen seen dëkkin, nga laabal leen seen dëkkuwaay. Lii moo waroon a tax ñuy jóg ci politique. Waaye léegi politique mujj na nekk loo xam ne benn nag lay doon, ñu duufal ko ba mu duuf, ñu daal di ko jox lépp lu war a mën a tax ñu ne yafal nañ ko ba mu yafalu, ñu daal di jël nag bi nag ne kon nañu xool naka lañ koy lekkee. Ndeysaan, su fekkoon ne sax dañ koy jël rendi ko fees ko, waaye déedéet, kenn ku ci nekk da ngay indi sa chaise, nag baa ngi taxaw, nga jàkkaarloo ak moom muy dund, nga war koo daggate nag, xool fi la soxla ci nag bi nga dagg pour lekk. Te nag pourtant am na sinfun min annaas ñoo xamante ne ñoom bu ñu jege woon tey ji nga ne leen déedéet, waru leen laal, bàyyi leen. Wala boog nga ne nag bi daal ci man la jekk, bàyyi leen ma ko. Léegi kon politique dafa mujj nekk loo xam ne musiba naarullahi. Kon kenn ku ci ne na delluwaat ci baat ba, te mooy defar ak defaroo. Politique nga tuddee ko luy sellal, Waaye bu ko tuddee mukk loo xam ne moom lañ gis ci jamono tey jii, muy werante, muy weerante, muy xasante, muy fenante, muy worante, muy tappale, muy wor, muy ñàkk boo xamante ne ñàkk la ci yitte, ñàkk la ci imaan, ñàkk la ci lislaam. Maanaam yow daal da nga def lépp loo xamante ne bu la nit ñi jàkkaarloo ak yow, xam ne yow zéro ci lislaam, zéro ci ngëm Yàlla, zéro ci njom, zéro ci dëggu, zéro ci lépp. Te yaa ngi wax nit ñi nag pour mën leen a convaincre ci leneen loo xamante ne du dëgg. Bokk yi, lii yëpp mu doon loo xam ne nit ñi war nañ ko seetaat ngir lan? Kenn ku ci nekk nga dundee ca dundal sa bopp, dundal sa xol pour mën a àgg ci sa borom. Bokk yi, kon tey jii ayna al xallu? Kon tey jii ana lan mooy solution? Solution bi mooy kenn ku ci nekk Yàlla ne fexeel lépp lum la sant nga def ko, lépp lum la tere nga bàyyi ko. Saa yoo taxawee fi nga ne guddi na, naaj na, bëccëg na, sedd na wala tàng na, yow xoolal lan la la Yàlla sant ci instant boobu nga def ko. Saa yoo xamante ne yow yaa ngi toll fenn ci biir mbooloo wala nga toll ko ñu tàllal la micro wax fa loo xamante ne lu waxu lay doon. Saa yoo xamante ne wéet na ak nit ñi, nañu gis ne yow mii pare nga pour jëriñ leen, waaye pare woo pour jëriñoo leen. Saa yoo xamante ne seq na ak nit ñi lépp loo xamante ne suuf la, te mooy addina bi, te mooy jamono ji, te mooy li ñu seq bokk ko, nañu gis ne yow yaa ngi dundal mbir mi, waaye dundee woo ko. Nañu gis ne yaa ngi dundee yow sa ñàkk, yaa ngi dundee yow sa borom, waaye li nga xam ne moom nga jàkkaarloo nga bokk ko ak nit ñi, jéemu la mukk pour dundee ko yow kenn doon. Saa yoo xamante ne dugg nga ci, mu ci diine, bu ci dugal lu ci bokkut. Saa yoo duggee ci politique, bu ci dugal lu ci bokkut. Saa yoo duggee ci lenn loo xamante ne ci lu lamb ñaar yi la, mu mel ni mu nga ca suuf loola, mu ne bul fexe mukk ba nga def ca lu tax nit ñi sib la ci jikko wala ci ngëm wala boog ci aada wala ci cosaan sax wala boog ci li nga xam ne mooy sa pas-pas. Bokk yi, kon noonu lay demee. Loolu mooy solution bi nga xam ne nit ki bu buggee mucc ci lii yëpp, na fexe xool nag fii ma toll lan la ma Yàlla sant. Boo demee ci Laxdari yu ci première page ba mu di la wax, mu ne: wala yaxilu li muslimin an yacmala shay'an xatta yacrif xukma Allahi fii. Nit jullit ku wax ne ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, mu mel ni ñun ñu ne fii ak ñu ñuy woote au Sénégal ne ay jullit lañ, nit waruloo def lenn lu dul nga xam lan mooy atte Yàlla ca lool. Kon tey jii politiciens yi yëpp dañ la waroon a woo ci benn jumaa wala ci benn ngedd, ñu testé leen ana kan moo ci gëm suñu borom. Ngëm bi ah kañ xam nañ ko, ay jullit lañu. Tur yi boo leen xoolee ñépp ay jullit lañu. Su fekkee ne pourcentage la, da ngay ne kon benn lay doon ci 100 wala benn la ci 10 boo xamante ne du ñu jullit, waaye des ay jullit lañu. Est-ce que ñoom li tax ñu ne dañoo bëgg réew mi wala dañoo soxla li ci askan wi wala dañoo soxla pour fi tolloo fa ñuy séddalee gâteau bi, ndax ñoom war na leen? Ndax ñoom xam nañu lii nga xam ne mooy politique lan la? Ndax xam nañu ko? Xam ne lan la ci Yàlla wax, xam ne lan la ci nit ñi wax. Waxuma nag la ca Aristote wax, la ca Descartes wax, la ca Imam Ghazali wax, la ca, la ca, la ca, la ca, déedéet. Ñoom Aristote, Thalès, ñoom Descartes, ñoom ñii ñëpp ay philosophe la ñu xam kenn ku ci nekk indi na sa wax, waaye wax yëpp ay jeex ba mu des benn wax: qaala Allahu ak qaala rasul. Te qaala rasul dina bi ci biir sax mu dagg fa yem fa, ban mooy jiitu, ban mooy dem? Qaala Allahu jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Aha kay, ma ataakum rasula fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Amu ci kenn ku juddu ci politiciens yi fi ne ci Sénégal yi fi ne koo xam ne juddu nga avant hijratu nabii sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn ku juddu avant Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay. Ñi juddu yëpp après gàddaay bi la. Kon kay ñooñu li Yàlla wax, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lañu war a jëfandikoo. Loolu nag boo ko waxee tey ñu ne kii islamiste la, wala kii terroriste la, wala kii mutasaddid la, wala irhabi, wala, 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 wala. Ndax lan? Nit ki dafay am foo xam ne boo fa tolloo, ku bokkul ci li ngay wax, ku bokkul ci sa système, da nga koy daal di wutal benn système boo xam ne système boobu la nit ñi ñëpp di rëbbee, wala foofu la ñuy sànne, wala foofu la ñuy xase. Bokk yi, comme nañu góorgóorlu suñu réew, ñu xam ne kat dafa am fu ñu toll ci àddina, la ñuy musal nekkul diw la, diw la, diw la, diw la. Kenn fi nekkoon muy Léopold Sédar Senghor, Ñu jékki-jékki ñu ne baaxatul, nañ ko fi jëlee. Wala mu jékki-jékki ne bëggatuma, damay dem, mu jox keneen. Ñu toog a toog ne kii baaxatul, nañ jox keneen, muy Abdou Diouf. Abdou Diouf ñu ne kii baaxatul, nañ jël keneen. Ñu ne Ablaye Wade. Ablaye Wade ñu ne baaxatul, nañ jël keneen. Mu ne déedéet, baax naa, may leen ma tuuti. Mu ne déedéet, demal. Ñu jëlee ko fi, indi keneen. Tey jii ñu ngi wax naan ki fi nekk baaxul. Léegi kan la ñuy indiwaat? Kan lay baax ak kan mooy baax ak ñan ñooy ñu baax ñi? Ak léegi ndax bi ñu tàmbalee ba léegi kenn baaxul, ndax kan mooy baaxati? Kon lii yëpp nekk loo xam ne Sénégalais bu ne war na toog di ko xalaat, di ko xoolal boppam, di ko attee boppam digganteem ak boroomam balaa ñu koy xisaab ëllëg. Su boobaa nag kenn ku ci ne da nga xam nag naka ngay sànnee sa carte pour tànn, soit da ngay tànn ci wàllu municipal yi, wala nga tànn ci wàllu parlement bi, wala nga tànn sax la ngay tànn ci wàllu présidentiel. Su fekkee ne defuloo ko nag, doo xam, doo dem. Kon da ngay defee sa nafsu, te nag képp ku demee nafsum nag, loola nag amul fenn fu mu dem, fii lay yem rek. Dafa mel ni safara gi tax la, day tàkk rek daal di fayaat. Waaye li gën nag mooy li nga xam ne da nga ci amee njëriñ. Yal nañu Yàlla jéggal ñun ñëpp, Yàlla faj suñuy aajo, Yàlla yokk sutura bi, Yàlla yokk xéewal bi. Kenn ku ci nekk li la Yàlla ci nattu, yàlla na nga ko mën a muñ. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اغفر وارحم واعف وتكرم وتجاوز عما تعلم، إنك تعلم ما لا نعلم، إنك أنت الله العلام الغيوب. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة